Asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seeni xibaaru météo. Tàngaay bi nag dana fi desandi ci réew mi, teewul température yi dana xaw a wàññeeku, température yi dana wàññeeku, teewul tàngaay bi dana fi desandi. Dinañ seetlu nag ci guddi si jëm ci booru bëccëg gi péex boo xam ne dinañ ko nemmeeku ci réew mi, rawatina ci bëj gànnaar gi ak ci diggu réew mi. Buñ jàllee ci image satellite bi, dañuy gis que ni buñ ko méngaleeg semaine bi passé, gis nañ que ni asamaan si dana ami niir, niir yu takku danañ ko nemmeeku ci réew mi. Niir yooyu nag dana jóge biir géej wàlli yaan jàll ci biir dëkk bi yëpp, rawatina ci bëj gànnaar gi jëm ci booru penku bi. Daanaka ci misaal diggante Ndar, Ndakaaru jëm Podor, Linguère ak Louga. Buñ jàllee ci prévision guddik tey bi, guddik talaata bi, asamaan si dana, niñ ko lay waxee léegi, dana bëri niir, danañ ko seetlu ci réew mi yëpp. Ngelaw li dana wéy di jógee bëj gànnaar ak penku, mooy diggante Mauritanie ak Mali, wàlli yaan ñëw ci biir dëkk bi. Température yi nag dana xaw a dal, rawatina ci booru Mbuur, ñi ngi fi nemeeku, ñi ngi fi xaarandi 38 degré, 30 degré ci booru Louga, 20 degré ci booru Podor. Fu dul ñetti gox yooyu nag, température yi dana xaw a yéeg tuuti. Bëj Saalum bi dinañ fa nemmeeku 22 degré. Lu ci mel ni tamit Ndakaaru ak Thiès, ñu ngi fay nemmeeku 22 degré. 24 degré nag muy température bi gën a takku ci guddik talaata bi, dinañ ko nemmeeku ci booru Kaolack. Buñ jàllee ba suba nag mbokk yi, daanaka ci talaata bi ci journée bi, dinañ gis que ni asamaan si dana wëy di leer ci yenn gox réew mi, rawatina ci Sénégal oriental taal bi, muy penku réew mi. Waaye tamit dinañ ami niir yoo xam ne dina doxantu ci réew mi, rawatina ci bëj saalum bi jëm nag ci diggu réew mi. Buñ jàllee ba ci bëj gànnaar gi, li ko dalee Ndakaaru jëm ba ci bëj gànnaar gi, foofu asamaan si nag dana bëri niir lool, nga xam ne dinañ ko nemmeeku ci journée talaata bi. Bu ñu xoolee température yi nag, ngelaw liy jógee penku dana fi desandi, ba tax na température yu kawe yi dinañ ko fi faral di am. Buñ ko méngaleeg nag semaine bi passé, température yooyee moo gënoon a kawe, waaye yii nag dana xaw a dalandiku, ba tax na tàngaay bi dana fi xaw a daanaka néew. Bu ñu xoolee Dakar, ñu ngi fay nemmeeku 33 degré, 34 degré ci booru Mbour, 36 degré ci booru Kaolack. Bu weesoo gox yooyu nag, température yi dana yéeg bu baax ci diggu dëkk bi ak ci bëj gànnaar gi. Ñu ngi fay nemmeeku 32 degré, 37 degré jëpp jàpp 38 degré. Lu ci mel ni Fatick jàpp Diourbel ak Bakel, température yi dana dalee ci 30 degré. Bëj saalum bi, température dana xaw a dal tuuti buñ ko méngaleeg diggu dëkk bi. Ñu ngi xaarandi 35 degré, 37 degré ci booru Sédhiou, 36 degré ci booru Kolda. Mbokk yi nag, ci tënk rek xibaar yi, asamaan si dina tàmbalee bëri niir ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina ci diggu dëkk bi, di ko dalee Ndakaaru jëm nag ba ci booru bëj gànnaar gi. Loolee nag tax na température dana xaw a dal ci yenn gox yi, rawatina guddi gi jëm ci bëccëg gi. Waaye journée bi nag, rawatina journée talaata, température dana wéy di yéeg ci diggante diggu dëkk bi ak bëj gànnaar yi. Température dana dalee ci 37 degré jàpp 38 degré. Mbokk yi nag, li moo doon xibaaru météo yi. Ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg incha Allah ci yeneen xibaar. Jërë ngeen.